Asalaamaaleykum. Abdou Aziz Fall, délégué de quartier Action sociale. Boo gisee man may wax, ñun ñëpp ñett délégué lañu, mais bu kenn waxee da waxal na ñëpp. Léegi nag man Abdou Aziz Fall, délégué de quartier Salaam Action sociale, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu seen teewaay. Ah, li nga xam ne nag moo ñu fi dajale ñun ñëpp ñu daje fi nii mooy ñett délégué quartier bi ñoo représenté Sotrac ak kilifa yi nga xam ne ay notable la, ñun ñëpp ñu nekk. Boo gisee ñuy waxtaan nii tey, li ñuy njëkk a def mooy ñu ngi gërëm le président de la République, parce que lim ñu digoon lépp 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 gis nañ ko. Waxoon nañu affaire inondation bi nañ ci taxaw, taxaw na ci. Waa ADM gis nañ leen, gis nañ Coligep, ñu ngi jàkkaar, ñu ngi nekk ak ñoom à tout moment, ñu discuter ak ñoom, ñu xool nan ñuy def ba inondation bi jóge fi. Gis nañ loolu, ñu ngi koy sant di koy gërëm. Bi ci des tam, affaire autopont bi taxaw na ci ba fi mu nekk nii, gis nañ suñu bopp bu baax a baax. Affaire départementalisation bi nag mooy problème bu ndaw bi nga xam ne bi mooy problème bi nga xam ne moom ci lañ bëgg wax nii. Départementalisation bi nga xam ne dañoo def découpage bi, am na lu ñu proposé woon, doon nañ ci concerté di wax ak ñu am luñ ci jot a xam, mais dañu dem ba ci dernier moment bi ñu gis ne découpage bi ni ñu ko defee nii dañu tàggale tàggale boo xam ne bi ñun daal gisuñ suñu bopp. Ndax Sotrac ñun depuis 86 lañ nekk ba léegi, ça fait 30 ans ñu nekk doon liggéey, bokk benn kër, am coopérative d'habitat di liggéey. Cité bi représenté 26 hectares. 26 hectares yooyu ñun ñëpp ñu nekk boobu ba léegi, am fi njaboot, am fi doom, ba léegi ñu am fi sët. Léegi nag bu ñu demee ba dagg ko ñaar, ñun loolu dañuy jaaxal te dinañu doon xam nañ ne xel président santu leen lii. Président daf ne defar leen, kon nag bu leen defarloo ñoom war nañoo xool la ñuy def ba buñ ko yóbboo duñ ci am lu leen jaaxal. Ñun nag nous sommes des démembrements de l'État. État moo ñu yilif, ŋaañu ñu kenn, xasuñu kenn. Dañ ne lii ñu def état santu leen ko, nañ wax ak nañ delloo ni mbir mi ni mu meloon, xool nuñ ko defee. 2000 hectares nga jël ko di koy séddale, kee nga ngay côté bi am lii, côté bi am lii, buñ tolloowul kay na xaw a tane. Mais dañu dem ba xool ne découpage bi daal ñun ni mel arrangé wu te xaajale na ñun ñëpp, te famille la ñu woon. Famille nag kenn doo xaajale. Ñu daal ñu ngi ci ginnaaw président de la République di koy déglu, ndax kontaan nañ ci moom, bégg nañ ci moom. Léegi nag li ci des mooy ñi ko def, li nit ñi li ñuy def nañ na ko xool, xoolaat ko ba mën a delloo découpage bi mu normal. Loolu daal moo doon suñu kàddu nga xam ne ñun notable koñ bi yëpp ñoo daje nii di ci waxtaan, te loolu lañ gis.
Ku la dégg kon day mel ne quartier Sotrac dañ ko xaaj ci diggante ñaari commune.
Waaw, dañ ko xaaj ci diggante ñaari commune. Dañuy jël ouest bi yóbbu ko côté bële, jël Yaa Salaam bi ak source est bi indi ko côté bi, te ñun ñëpp benn lañ woon depuis 86 ba léegi. Coopérative d'habitat bi ñun ñëpp benn lañ, mosuñu xaajali ko. Suñu soxna yi xaajali ko wuñu, sët yi xaajale ko wuñu, doom yi xaajali ko, benn bopp lañ mos a def. Léegi nag bu ñu demee ba xaajale ñu, léegi ñun lan la ñu doon léegi? Coopérative d'habitat kay nañ dëkkee woon, nañ ñu bàyyee noonu.
Yéen daal tracé bu njëkk bi moo leen gënal.
Moo ñu gënal, tracé bu njëkk ba moo ñu gënal, ndax gisoon nañ ci suñu bopp.
Kuy waxaate la wala moom dong?